Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu dikkaat nag si jàngatu bés bi, nekk vidéo bu ama am solo. Xam ngeen ne ki di président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, démb demoon nañ si palais ba. Ngeen gis ko noonu sax, ay image yu fuité noonu wala fuité wul sax, waaye comme gars yi moom xarañ na, macha Allah, lu ne la ñuy génne. Kon audience bi mu ngi amoon ay midi, midi 16 côté yooyu daal la woon, donte nag si ngoon gi la information bi gën a leer, si la photo yi génn, waaye mbir bi ma ngi xew woon kon si bëccëg gi. Dinañ si dikk nag ak ay jàngat ak waa APR, diabolisation bi nga xam ne nag ñoo ngi ko commencé def, di jaxase ñi nga xam ne nag ñoo di patriotes yi. Kon patriotes yi, xam leen bu baax a baax ni ngeen di doxalee ak gars yi, xam bu baax a baax ni ngeen di déggee, ndax ñoom jamono bi seen diabolisation bi ñëpp xam nañ ko, am na luñ bëgg, mais nag fexe leen rek ba bu leen wuyu si lu ni mel. Dina si dikk ak ay jàngat yu ama am solo, ak tamit nag ndax projet bi nga xam ne nag jamono bi dugg na palais, ban taxawaay la kii di président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne nag moom lañ fal mu nekk président de la République, nga xam ne le 2 incha Allah moom lay mbir yi di gën a leer, la président Macky Sall di ko jox li nga xam ne nag moo di lengay.
Ah, man sama bopp laay wax. Man xaw ma président Diomaye, xaw ma président Sonko, xaw ma Amadou Sow, xaw ma keneen, mais man sama bopp laay wax. Man de taluma célébrer victoire quoi. Man moom, depuis bi ma amee information bu leer ne li taxoon may xeex ay at muy Yàlla jox réew mi Pastef ba ñu doxal projet bi, Yàlla nangu na lool. Pression bi nekk sama kaw, mag Yàlla rek ko xam. Wallahi, instant yi moom, ah, li may nelaw sax bareetul de, ndax damaa xam ne jeunesse bi ñu war a jox liggéey war nañoo tal leneen dul jubilé. Dund gi ñu war a wàññi, inondation yi nii di ñëw ak yeneen ak yeneen. Liggéey dëgg la laaj, comme tegu ci sa mbagg, tegu ci sa ndodd te nga xam ko, doo tala jubilé quoi. Jamono ji daal, fardeau boobu daal, man personnellement moom moo nekk sama kaw, te nag bëgg naa bokk ci ñuy dimbale réew mi daal si ñu régler problème yooyu noonu.
Ah, kii fi mu jaar ba egg si fii, buñ ko waxul ponkal rek ñun gorewuñu. Wax dëgg Yàlla, ñun buñ ko waxul ponkal, mbër ndaanaan, gorewuñu, parce que coow li yëpp moom la, moom moo waral lii lépp. Lii lépp moom la. Lu waaye mën a wax tamit, bu la neexee nga wax ko, mais boo wéetee rek xam ne ponkal la. Ponkal la ci bopp bi, ponkal la ci fit bi, ponkal la ci muñ gi, ponkal la ci xol mi. Ñi ma àndal yëpp musu leen war, te façon bu ne war nañ ko ñaan. Fi mu jàpp mu wàtt rek ne du dag, du bàyyi. Lu ne def, lu ne jiiñ nañ ko ñaa. Kii ponkal la. Ñun ponkal mi lañ koy wax ñun pour ñoom. Gis nga instant bi bu ñun photo xoolal, ñun bi ñuy gën a jàpp mooy moom bi mu feeñ. Président Diomaye mooy suñu président de la République, mais moom moo ñu joxoy Diomaye. Bu ko neexoon mu joxoon ñu Mouhamed Sagna, bu ko neexoon mu joxoon ñu El Malick. Moom moo ñu joxoy Diomaye, moom moo ñu joxoon Diomaye, ñu fal Diomaye. Président Macky Sall mii moom moo ko folli. Bu dul woon moom tey président Macky Sall dina fi teg troisième mandat. Nañu waxante dëgg, moom moo taxaw te tëj lu ne ngeen jéem PDS jéem na lu ne mu te tëj. Kon ñetti ponkal moo taxaw. Buñ ko taxawee dañuy rafetal rek, mais dañuy sax wax benn ponkal moo taxaw. Dañuy jéem a rafetal rek naan ñetti ponkal. Benn ponkal moo fi taxaw, Ousmane Sonko mooy ponkal mi. Ñaari président ñoo ko wër, mu nekk seen biir, mais il est toujours devant. Moom moo nekk ci kanam. Moom toujours bu xeex bi méttee moom la ñu doon ay ñaan. Nañ ko rafetal rek, ñetti kàngama taxaw, nangu leen rek ñu avancé, mais mooy le meilleur.
Yow teel nga opposé de sa kàddu yi daal, xam nga lan la? Opposant buy taxaw rek di opposé wu, man loolu rek laa ci gis. Tàmmal ngeen xale yi lan boo leen manifester ñu tere leen ko, ngeen gëm ni dal la ak seen yelleef. Même ñun tamit buñ fi ñëwee, Yàlla na Yàlla defal tawféex ba duñu xañ kenn xàqam ak yelleefam. Waaye képp ku fi xañ xàqam ak yelleefam, yoon la Sénégalais yi génn ci mbedd bi manifester wu naqaru ko. Man loolu laa gëm. Waaw, waaye nag réew mi kenn du ko taal si yu ñàkk fayda moom. Waaw, comme yéen a fi nekkoon di opposé di def nangam nangam, ñun tam dañuy taal. Barki Alquraanu Karim, ku koy def ñu lakk sa lu bon. Waaw, ñu wax dëgg Yàlla, patriote yi dañoo pare ñun nguuru Bassirou Diomaye Faye gii ñu aar ko. Waaw, ñu aar ko, ñu sàmm ko, te xam ni bokk la nguuru Macky Sall, nguur la goo xamante ni sénégalais yi woote ñu dañoo sanctionné.
Dëggal seen yaakaar ak seen bëgg-bëgg ak seen cofeel ak am yéene ci Bassirou Faye. Kon nag du ñu sàggan nag ay nit yoo xam ne rey nañ fi ay nit, yàq ci réew mi, ba nu jël leen fi, ñu ñëw bëgg saboter. Duñ ko nangu, duñ ko def. Waaye nag heure yu nu taxawee def di Macky Sall daan def, xañ nit ñi seen xaq, yoon la nit ñi génn ci mbedd bi reyante ñun ba bañ leen di jox seen xaq, ba ñuy am lu ñu bëgg wala ñu koy ñàkk am rek. Waaw, loolu mooy dëgg Yàlla ji. Te jàpp naa ni lu mel noonu du am, incha Allahu taala. Li Macky Sall def ci réew mi ci yàq, li Macky Sall def mi ci réew mi ci daaneel ay bakkan, li Macky Sall def ci réew mi ci xañ nit ñi xaqam ak yelleefam, ah man de bu ko Ousmane Sonko bis bu ko état bi naree def, bokk naa si ñuy njëkk taxaw man fas yéene jàmmaarloo ak ñoom. Te awma yaakaar ni wax dëgg Yàlla daan ko def. Pape Alé Niang daal, lépp lu waaye di wax ci moom, lenn moo tax ngay wax ci moom: soxor. Waaye ku ne xam ne ni am na gëm-gëm. Waaw, am na lu mu gëm. Bokkul ak Madiambal Diagne ak bokkul ak Cheikh Yérim Seck, baadoola yi tekkiwul dara yi. Waaw, nga xam ne ñoo ñëpp tey jii ba Macky Sall ñëwee, ñoom ñëpp dañu am ay privilèges. Madiambal Diagne bu dee ba ay juge ku wax mu saaga la, di xas juge yi, ah ay magistrat mu leen di saaga, di leen wax wax ju ñaaw pour lan? Am ay milliards mook doomam, yor ay suuf fii, ay immeuble yoo xam ne ay milliards la ci benn journaliste. Ci lem ñes ko dàq liggéey, gën ko liggéey, njëkk ko ci journaliste. Est-ce que dafa am, est-ce que boobu dee dafa bàyyi li Madiambal Diagne am ci diiru kii bi? Pape Alé Niang borom dignité la. Ku ne xam na ni bu ba ku ne xam na ni falu Macky Sall daf ci participer 100%. Ku ne xam na ni daanu PS, falu Ablaye Wade. Waaye mais tamit wax dëgg, revue de presse yi fii leen fekk. Ah, li mu doon yekk Abdou Diouf ànd ak Ablaye Wade, Ablaye Wade ñëw commencé toog si jubadi, mu jàmmaarloog moom, Macky Sall ñëw toog. Dama ni Pape Alé Niang jar na sax ñu def ko ministre de la communication. Man loolu laa gëm. Réew nag mënoo ci nekk di ci sonn, di ci feebar, ñu la ciy tëj, ah téye sa passeport nga bañ a faju ji, nekk ak métti coono bu ne. Mais kenn waxu la nu jox la loo yelloo, mais lanu xool la nga yelloo te buñ la ko joxee nga doxal ko, nu jox ko ko. Réew Sénégal gii, wallahi gisuma ku fi gën a, ba ci Karim Wade, gisuma ku fi gën a mérité wu Pape Alé Niang nu jox la waaw ministère. Moo ko gën a yelloo Karim Wade 18 yoon, moo ko gën a mérité woo. Li mu dajal réewam, li mu sonn ci néewam, Karim Wade dajul genn wàllam waaw ndax réewam ak keneen ak keneen. Waaw, yoon la nu jox ko ministère wala nu jël RTS. RTS sax man dama ko xeeb. Nanu yëkkati lu am solo loo xamante ni wóor na ni fii nu ko teg mérité woon na ko, te buñ ko fa tegee dana def résultat. Jeex na.
Xamee tout ñu ni la photo ne photo yi avant élection yi la ci àdduna ma gudd tànk Nasir bilaahi cey ñun doon buntu xataal di leen jiñ terroriste, naan ay jihadiste ak salafiste leen, danay taalum réew, baaxuñu si réew mi. Ah, ñooñu day dugg nañ pale nag, ñooñu tey ña nga pale. Àddunaa ngi ni de, wallaay boo jugee pour yàq nit, yaakaar ni mën nga ko yàq, yaa yàqu rek. Yàlla mooy Karim,